Gën a nekk Iblis Abdou Karim Gueye, Yàlla sàkk ko. Iblis bi nga xam ni ëllëg yowmal xiyam mooy nekk xoolal, moom la ñuy xàmbee safara. Moom Abdou Karim Gueye ko gën a nekk naafeq. Tey nee na Karim kii lay défendre quoi, Thiat.
Gars yi, information: Farba feebarul de, Farba feebarul dara dara ba dara booloo jeex darul Farba Ngom. Farba Ngom feebarul. Ay avocat am dañoo bëgg mu génn, moo tax ñu dem gis médecin wu APR. Kooku militant wu APR la, mu defaral ko consultation ñuy andi.
Est-ce que xam ngeen ni Abdou Karim Gueye bañ gum bañ Thiat ak ñàkk supporté gum mën a ñàkk supporté Thiat moo taxoon mu génn Y'en a marre. Boo waxee xam lu mu lay wax, waaye Thiat doo ngay wax, ñun duñ wax. Thiat doo ngay tukki, ñun duñ tukki. Siisu moo ko génnee woon Y'en a marre ak bañ gum bañ Thiat. Tey nee na moom lay défendre ndax bañ gum bañ président Ousmane Sonko. Moom Abdou Karim Gueye kii gën a nekk seytaane ci Sénégal ba mu daj. Yéen a ngi fàttali président Ousmane Sonko bi mu demee ci conférence de presse su waa Y'en a marre bi ci problème mu kilifa bi. Ousmane Sonko bi mu demee ci conférence de presse bi, xoolal li Ousmane Sonko dem dérangé wu ko de. Thiat moo tax Abdou Karim Gueye génn di xas président Ousmane Sonko ndax bañ gum ko bañ, mënta supporter Thiat parce que buggul woon Thiat jiite ko. Tey nee na moom lay défendre. Ku gën a yées Abdou Karim Gueye, Yàlla bindagu ko. Ndax moom dafa bëgg ku mu bañ rek na ko nit ñi bañ quoi. Ñàkk supporter gu mu mënoon ñàkk supporter Thiat moo taxoon bi président Ousmane Sonko demee ci conférence de presse, affaire métti ko. Kii gën a nekk seytaane. Xoolal, day wax nii de ba barki Seydina Muhammad, fenkat la ak a bañ Thiat. Du xoolal moo Thiat du ñu jaaroo taal, buggul Thiat. Mais gis na ni Fadilou Keita neen day porter plainte rek, il faut mu génn défendre Thiat ci loo xam ne gëmu ko. Man dinaa wax lu ma gëmul. Seytaane international ak ku ñàkk a gëm dara mooy Abdou Karim Gueye mii, nii lay deewee.
Ay këyit dinaan dafa feebar. Farba feebarul. Farba warul génn Rëbës. Xanaa mu teg 31 milliards yi ci kaw table bi. Gars yi, bu leen fàtte, Farba ñoo ngi koy toppee 31 milliards. Donc suñu mayee Farba liberté provisoire, kon nañu tëjji kaso yi, ñu génnee ñëpp, ñu génnee ñëpp ci kaso bi. Waa kay, Farba feebarul. Nee naa leen Farba day añ ba suur, dem ci garde yi ñaan leen ataaya, ñu may ko ataaya mu naan. Su xamee ne ay avocat wam ñoo ngi ñëw, mu dem tëdd chambre 42 ne dafa feebar. Loolu dafa yomb, gars yi, loolu dafa yomb. Donc Farba warul génn, Farba warul génn. Su feebaree, dañ ko yóbbu ci médecin bi, ñu jox ko médicament, mu ñu retourner ko Rëbës. Waaw, te dégg naa caaya bu ngande la fay sol ak grand mbubb ndax tàngoor gu metti. Rëbës tàng na, metti na, gars yi, baax na ci ñoom. Wasalaam.
Gars yi, jaar naa bu baax a baax. Neewul ko deexul ne opposant bu ñàkkee xorom, ñàkk jom ni pa tàng xol mii, pa Thierno Alassane Sall mii, man mosuma gis histoire politique Sénégal. Thierno Alassane Sall, daaw ba ren yaa ngi ñuy fàtt ak benn question, muy dossier ASER bi. Nga laaj ko daaw ki mu concerné, muy directeur ASER Jean Michel Sène, organiser conférence de presse, toog ak ay collaborateurs, teg li si loxo Sénégalais lu mel ni midi. Ñëpp xam ne li moom mooy dëgg, parce que dossier bi commencé wu si nguuru Diomaye, si nguuru Macky Sall la commencé. Ñoom scandale yëpp seen loxo la commencé. Loolu doyul, mu dem ñu organiser ko Walfadjri, salon d'honneur, émission, mu toog def 3 heures temps émission, wax lu leer nañ si dossier bi. Loolu doyul, mu invité le débat public, nga daw. Une première fois ñu gis ko si histoire du Sénégal, ku nekk si pouvoir di invité débat public ku nekk si opposition. Li ñu doon, li ñu xamoon di ko gis, tàmm ko, mooy ku nekk si opposition moom moo doon invité pour débat public ku nekk si pouvoir muy bañ. Mais yow, ku nekk si pouvoir moo la invité débat public, nga daw débat bi. Démb nga xëy sumbiwaat même question bi. Ministre bi si boppam, Cheikh Diba, moo génn sumbi la ba nga set à travers benn communiqué. Doyul, Jean Michel si boppam mi yëf yi concerné si boppam invité waat na la une deuxième fois débat public. Ngir Yàlla nag, bu ko daw, demal nga toog def toog ak moom télé, tànnal télé bu la neex, tànnal journaliste bu la neex, ngeen dem toog, ngeen def débat bi une bonne fois, ngeen def débat bi. Parce que yow, populisme ngay def ak ay tapage médiatique. Boo demee ba nit ñi bëgg la fàtte rek, nga yëkkatiwaat question boobu. Ñi ñoom sax ñoo ko def, ñoom ñu lay tontu, parce que amoo benn légitimité, amoo xorom, doo député, doo député du peuple, doo député askan bi. Ñun Sénégalais yi nga doon laajteel ci question bi, ñun am nañ satisfaction. Yow boo amul satisfaction, naana ndox bu sedda.
La ku fi wax loo fi warul wax, ñu arrêté la. Waa Pastef dañ fi doon def lu ñu warul def, ñu leen doon arrêté, di wax lu ñu warul wax, ñu arrêté la. Waa PR. Sama laaj mooy: Yéen, lan ngeen defagum pour mag ñi depuis at a ngi nii?
Waaw. Waaw, mag ñi, Lu ñu def bëri na parce que déjà.
Père, waxu ko benn de, bëri na, mais waxu ko benn.
Formation yaa ngi fi.
Da ngeen formé mag ñi.
Non, waxuma dama de, waxuma loolu de, waxuma.
Ah, yaa formation.
Waaw.
Père, yaa formation.
Jigéen ñaa ngi fi.
Doon naa woon mais noo def ma jugaat. Léegi yéen Sénégalais, daa am lu may bëgg a laaj. Ma ne léegi yéen, surtout yéen ñi nga xam ne gars yi bëri doon na « je suis Palestine, je suis Palestine ». Waaw, man kay moom je suis Palestine. Léegi nag, léegi Israël gi nga xamante ni dëgg-dëgg mbay moo daan bombardé Palestine, Israël la nga nekk xeex Iran, loolu mooy dëgg. Léegi nag yi comme yéen waxoon ne je suis Palestine, noonu Palestine ñoo ngi koy mu ngay guerre. Léegi mën naa leen laaj benn affaire. Léegi yéen maanaam Sénégal, yéen seen diggante ak Iran maanaam, ak yéen ñi nga xam ne da ngeen doon support Palestine ak yooyu, maanaam man taxawaay ngeen bëgg a taxawee ci mbir mi? Yéen dëgg-dëgg mbay da ngeen fas yéene teg jeexal, maanaam ku ci mën a dem Iran nga dem Iran jàppale ji ko ngir maanaam dëgg-dëgg mbay xeex ak Israël, wala yow dëgg-dëgg mbay sa yéene maanaam mooy da ngeen leen jàppale waaye tribune découverte nga fas yéene taxawee? Waaw, loolu daal laay laaj daal, loolu képp la mbay, du leneen de. Xam nga ne ci gàttal boog, yéen Sénégalais yi, dama ne ndax yéen da ngeen fas yéene jàppale Iran physiquement, maanaam mooy ndeysaan dëgg-dëgg mbay bu ngeen mën a dem Iran ngeen dem Iran ak yooyu, ndax xam naa ne fi toll nii moom bu soobee Yàlla bu yàggul dara budget bi dina génn. Képp koo xam ne di nga bëgg a dem Iran di nga dem gratuitement. Ma ne léegi yéen da ngeen fas yéene jàppale Iran noonu, wala yéen da ngeen ko fas yéene jàppale maanaam taxawaay dëgg tribune découverte? Loolu nag mooy laaj bi. Dama leen ma ci commentaire yi, nan nga fas yéene jàppale Iran physiquement, teg jeexal wala tribune découverte? Ñaar yooyu dong moo fi nekk nag.
Non, mag ñi laa wax. Lan père, kon formation bi waxoon nga ko, mais bàyyi nañ ko.
En fait, vidéo bi dama ko seetaan mais dama rus quoi, wallaahi. Actuellement il est 2h07, doo ma habitude di def vidéo yenn heures yi, mais dama seetaan vidéo bi suñu papa ji bokk ci magu Pastef kii di Tunkara invité ko ci plateau. Xam naa ne nag paa bi moom Tunkara daf koy invité rek pour humilier ko, parce que Tunkara xam nañ ni boroom xam-xam yi sax, ñi nga xamante ni sax dañoo am xam-xam, Tunkara bu leen invité ci plateau da leen di invité pour humilier leen. Surtout nag koo xamante ni Tunkara da lay invité te amaana projet bi nga xamante ni yaa ngi koy topp, projet bi xamoo ci lu bari. Parce que dëgg la, am na ñoo xamante ni ay mag lañ, ñu ngi topp projet Pastef, mais actuellement soo demoon nga laaj leen Pastef yan jéego la tegagum, duñ la ko wax parce que amuñu xam-xam. En plus communication bi dafa des ci Pastef, communication bi dafa des de trop de trop. Parce que tey kii nga xamante ni moom moo bokk magu Pastef, minimum bu demee ci plateau war naa mën a am lum layalee Pastef, mais fan lay jëlee information bi? Amul information, paa bi amul information, moo tax amul lu mu wax. Waaw, moo tax amul lu mu wax, parce que Tunkara mi ngi naan ko Pastef ba mu fi toogee ba léegi lan la def, mais mënu ko wax. Mais nag papa yow tamit, mais Pastef li mu fi def bari na papa. Ah, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu def ci agriculture, ah, li ñu def ci inondation bi actuellement, liñ ciy def, infrastructure yi nga xamante ni tey Macky Sall bàyyi woon na ko fi, état bi di ko eggale, ah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey boo toogee ci. Mais lii lenn rek lay wane ka mooy tey seen nga bu la leeree ne boo demee ci plateau mënoo layal état bu Sénégal, buñ la invité ci plateau bul dem. Buñ la invité ci plateau bul dem, parce que am na ñoo xamante ni dañ lay invité pour humilier la. Man paa bi la ma jot a seetaan ci vidéo bi rek dama rus, parce que Tunkara daf ko invité pour humilier ko te amul benn, amul kersa nag di ci humilier ko, parce que mi ngi koy humilier di ko laaj ay Pastef lan la def pour mag ñi. Mais Pastef nekku fi pour mag ñi, Pastef daf fi nekk pour Sénégal. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf fi nekk pour Sénégal, te Sénégal gi nga xamante ni moom lañ ko dénk mi ngi ciy teg ay jéego yu am solo ci côté boo dem nag. Ci côté boo dem état bi mi ngi fay def liggéey bu am solo. Mais Tunkara moom ñun ñëpp xam nañ ne lépp luy màbbal Pastef wala lépp luy tuutal Pastef, Tunkara ci loolu lay dox. Macky Sall li nga ne moom la leb defaree ko stade, BRT, TER, mais l'argent du contribuable la. Suñuy 18 000 milliards yi nga xamante ni Macky Sall daf ko leb ci suñu ndodd moom la, mais du alalu baayam, du alalu yaayam, nekkul héritage bu mu doon ci famem. Te actuellement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye far force day leb, leb mënul ñàkk.
Parce que li nga xamante ni tey moom la ñu waroon a liggéeyee Sénégal, war cee mën a wàññi dund bi, war see mën a def ci inondation bi, war kaa mën a def ci leneen ak leneen ak leneen, lépp Macky Sall ak ay mbokkam jël nañ ko. Li ma gën a neex nag ci say wax, parce que paa bi nee na la ay jamono man boo ma invité plateau du ma ñemee ñëw. Nga ne ko lan moo tax doo ñemee ñëw? Mu ne la arrestation yi. Nga ne ko lu fi ku fi def lu dul yoon dañ lay jàpp. Pourtant tey de yaa ngi toog di défendre koo xamante ni yow mi koy défendre xam nga ni kooku la mu def du yoon, mais doon naa fekk doon hypocrisie. Tunkara moo la yóbbee lii. Yow carrière Pape Djibril Fall nga, Tunkara xam nañ la bu baax. Fii nga nekkoon di waxal askan bi, di dal ci kaw Macky Sall. Macky Sall jël la teg la ci wetam, def la ministre conseiller, nga jaay sa ngor, doon traître. Te état bi nga xamante ni tey moom moo fi nekk, buñ la woowaatoon yow ci ruq jox la weccet, nga tëj sa gémmiñ, parce que jaam nga. Yéen nag, moo xam muy magu Pastef, moo xam muy ndawu Pastef, képp koo xamante ni ñu ngi lay invité ci plateau télé, mu leer na leen boo demee mënoo layal état bi fi nekk, bul dem. Ba pare Pastef te ngeen a am problème ci information. Information moom zéro, communication zéro. Kon Pastef laa mës a gis ci koo xamante ni bi muy nekk opposition, information da ko doon am wel-wel, mu ñëw ba au pouvoir, information zéro. Looloo waral tey suñu papa ji dem ba ci plateau bi toog war a layal état bi. Waxuma layal sax, mais wax li nga xamante ni tey moom la fi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def. Mais nag papa, man tamit dama la comprendre. Mais papa, information moom loo ko ñàkk-ñàkk war nga xam ne inondation ñu ngi ciy liggéey, dund bi ñu ngi ciy liggéey, infrastructure ñu ngi ciy liggéey, reddition des comptes yi ñu ngi ciy liggéey, ak leneen ak leneen ak leneen. Papa, man nag papa dama la comprendre quoi.
Et aussi maa ngi woo waa Pastef.
Gars yi daaw ñu déglu.
Di leen laaj kañ la 72 heures bourse yi di commencé.
Soo ma jege woon dama lay mbëkk tuy. Yow, ñun dinañ am màggal bu rëy, màggal bu ñuy waaj, màggal kan? Sunu sang bi Seydina Ousmane Sonko, màggal ko sa siin. Ñu won leen bernde yi, tapis rouge yi, seen xol du si bon. Ñu won leen jet privé bi, seen xol du si bon. Sañseem bi, ganilaa gi ak nañ koy teeroo. Yow yaakaar nga ñun Pastef ñu war a 72 heures loolu daggloo seen xol yi, ngeen war a tëmbal galaas mu fees. Yéen doo leen tëmbal galaas sax, seen xol yi la ñuy ubbi tëmbal ci galaas. Te ma yëgal leen nag, ministre de la santé bi joxe na numéro 11 11 11 12, ku nga xam ne ku sa xol bon nga crise cardiaque ci voyage bii, ñu dem wàllu la. Patriote yi nañ leen une semaine suñu voyage sangu bi, ñu nu leetar suñu yoon nekku si. Ku mu neex nga wax, mais ñu doo leen ñu divertir. Ñun daal voyage sang bi, mbagtelu sang bi, won leen bagage yi, dañ leen ko bombarder, di ko partager, di ko publier ba noonu seen xol yi di bon.
Salaam gars yi, ziar naa leen de. Bu leen fàtte ne malgré xam naa ne xelee xol yépp nga fële ci Iran di ñaanal Yàlla Iran am ndam, waaye état bu Sénégal le 19 juin jusqu'à le 30 bii ñu nekk taxawoon nañ beneen apprenti obligataire bi. Yéen ko gis bii si kaw nii, yéen koy gis apprenti obligataire bii, incha Allah rabi bii paa na 300 milliards la état bi soxla, 300 milliards. Sénégalais yi ñun tam nañ leen guerre ngir defar suñu réew, nañ leen xeex ngir defar suñu réew. Réew mënta baax fekk ñu dëkkee ci réew mi jëluñ seen responsabilité xeex ngir réew ma avancé. Kon na gars yi, apprenti obligataire bii maa ngi ñaan ak état bu Sénégal bi paa nañ ko Saalum Saalum lycée, nañ ko Sénégal lycée, nañ ko Bool Bool lycée, nañ ko Wolof lycée. Yaa ngi dégg, amul ay indi complication, nañ ko yombal, jaaree ko ci yomb yii mu jeex takk. Du mat sax 30 juin, du mat sax 11 jours, du mat affaire yi mat. Nañ ko Sénégal lycée, amul dugal fii code génnal fii mu man bu njëkk dama def ba sonn jàllu bii te maa ngi ñaan état bu Sénégal nañ ko Saalum Saalum lycée, nañ ko yombal ba ku nekk kër Ndiogou Dieng bu tàppee téléphone rek sax su bëggee bokk bokk. Mais bu am na nuñ ko jafelee, ñun duñ ci bokk, te ñun dañu war a participer. Ah kon nag gars yi xeex ba ci Iran nag, yàlla na Iran am ndam, yàlla na am ndam, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaye ñunu ñii jiite ñu réew mii, yàlla na Yàlla may leen ndam ci réew mi.
Réew mu baax a leen tax a jóg, Yàlla na réew mu baax jaaree ko si ñoom. Vive le Sénégal.